Waaw.
Loolu am na solo.
Même récemment avec le premier ministre Ousmane Sonko, il a prendre quand même pas mal de mesures allant dans ce sens.
ak waa Mbour, Effectivement, Mbour 4 ak fële nga xamante moom mooy Thiès dafa am solo. Parce que dëkk bu jaxasoo wala mbir bu jaxasoowee, c'est responsabilité yow, puisque mën nga wax mu arrêté. Da nga war a dem lijjanti ba xam. Puisque xam nga, parce que moom nee na dafa xamoon avant muy falu. Donc c'est une question de formalité, mu falu dem. Moo tax dimanche mu yeewu dem fekk fa gars yi ñu arrêté mbir mi. Donc loolu tamit dafa am solo. Mais Macky Sall moo fi waxoon lu ëpp coow li may laal, li may jottali ci coow, mbirum suuf la.
Mbirum suuf.
Mbirum suuf boobu jeexul de, c'est-à-dire yemul ci Thiès, c'est partout dans le Sénégal. Dans toutes les mairies laa wax, amul exception. Foo dem am na mbirum suuf, mairie yëpp. Une question de kii moo gën a oyoflee wala ñi 10 hectares loolu la fa, mais mairie yëpp am nañu problème. Problème bi kay fu mu ëppee mooy Dakar, région de Thiès, d'accord, ak yeneen régions yi nga xam ne ñoo ëpp nit. Et loolu, je pense que les jours ou mois à venir dinañ ci indi saafara, mais saafara bu ëpp solo nag mooy xëy ndaw ñi. Loolu
C'est important, c'est important. Ay point la yoo xamante ni xëy na dinañ ci gën a yaatal. Alors soxna Lalla, dañuy jéem a dabu waxtu wi, ñu ñëw ci beneen point actualité. Mu mel ni opposition bi demoon nañ Touba.
Effectivement, yaa Moussa, gis nañu ne opposition bi def nañ une forte délégation dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Sekk ak moom waxtaan, waaye am discours boo xam ne aussi porté nañ ko ci kanamu sëñ bi, ci diggante baat ak tontu. Kilifa gi aussi jox def discours ci seen kanam, daal di leen di yeewi, ñu dem ñibbi. Ñu bëggoon rek Mbàkke mu ñëw ci visite boobu.
Naka la Cheikh Thioro, opposition bi vilipendé nañ leen ci kanam xalif bi, exposé nañ fa seeni doléance, wax nañ sëñ bi daal jàpp nañ ni xëy na yéen fi ngeen bëgg jëme réew mi gënul, donc bëgg nañ sëñ bi àddu. Waaye ku ne dégg na discours bi sëñ Mountakha yëkkati. Buñ dikkaatee ci xew-xew googu am Touba, ndax kenn mënta tudd Touba te duñ la bàyyi xel, surtout que tey régime bi tey yow yaa fee seen tànk. Ban njàngat lañ mën a am? Baatu nationalisme daal jib na fa de.
Jërëjëf yaa Moussa.
Waaw.
Xam man du ma bëgg di ci commenter moom, di ci sori. Ndax comme que bi ñu nekk ci opposition bi moom, dama daa wax ni kilifa diine yi dañ leen a war a protéger.
Dëgg.
Mënumaa ñëw ci pouvoir tamit di jëlaat moo boobu dafa interpellé te neneen noo xam ne daf may arrangé. Man damaa gëm ne képp koo xamante ni da ngaa yoroon alal réew mi, comme ni ko sëñ bi waxee léegi. Cuun soxlawul sax ngay xaar ñu woolu la pour nga leeral. Yow yaa war a leeral wan ne kat liñ la yoroon, liñ la joxoon, nii nga ko yore. Loolu lu normal la, jërut a boole jee kenn. Te jàpp naa ne kilifa diine yi it conscient nañ ci loolu. Pour boo dégloo Cheikh Mamadou Mountakha, moo leen gën a xam li xew.
Ah, da nga jàpp ni dañu boole ji.
Waaw, dañ wax, xam nga ñoom li ñu wax waxuñ ko ci ron la, dañ ko wax ñëpp ñu dégg. Li ñu wax Ku ci nekk Ku ci nekk
ku ci nekk li ñu wax moo ñu intéressé. comme yéen lañ dénk réew mi. loolu ñu wax léegi, yéen loo ci tontu?
Ku ci nekk ni nga ko gisee. Tey Yàlla dogal na ñi yor réew mi defuñ lu ump kilifa diine yi. Lépp lu ñuy def dinañ ci waxtaan ak ñoom. Ba képp ku fa demit fekk nañ ñi ko waroon a wax ak ñoom, wax nañu ak ñoom ba pare. Ndax situation yi di xew yëpp umpul kilifa diine yi. Cheikh Mamadou Mountakha, même bu dee amul jot, day wéet ak borom lu bëri it, lépp lu xew nit ñi dinañ ñëw leeral ko. Fii gars yi fekk réew mi, bul jàpp ne dara ump na ko ci, xam na lépp, xam na lépp. Rapport yi Cour des comptes génne, am na ay nit ñoo xamante ni ay taalibe dañu réew mi ñoo leeral nañ ko. Kon yow boo ñëwee fekk ne yow détourné nga ay milliards toog ci kanamam. Tey bu ñu fàtte ne dafa am lu fi jaaroon, Covid dafay jaaroon. Te jamono yee ko doon seere foofu Covid ba gis naa ko ci délégation sëñ bi génne woon na 200 millions la joxe.
Joxe ci Covid bi.
Te 200 millions sëñ bi it yaakaar naa des nañ ko leeral nag. Xam nga réew mi li fi jaar, soxna laal la. Yaa Moussa.
Waaw.
Ñun ñëpp fi la ñu fekk.
Absolument.
Waaw, ñoom nañ am ngor rek. Te Ousmane Sonko waxoon na leen ko nag, ku ñàkk nguur gi nag am ngor toog, bul dem fenn di boole ci. Te kilifa diine yi conscient nañ ci situation yi, xam nañ li xew. Liñ jëlee Touba parce que moom lañ jëlee fépp nag.
Waaw, Tivaouane aussi.
Fépp moom lañ fa jëlee.
Mooy la.
Ah, mooy am leen ngor ngeen dem wuy ji rek. Sëñ Mountakha boo tënkee li wax lépp loolu rek. Kon jàpp naa ne li ma doon wax rek mooy képp ku pare pour def politique. Pa Abdoulaye Mbow dafa ko wax léegi, mooy lu am solo, mooy sa alal ak alal askan bu leen jaawale. Loolu bu ñu demee ba leeral ko rek, ba mu leer ci bopp ñuy def politique ñëpp, problème du am. Ndax depuis 1960 ba léegi Sénégal li ñu fi woote ci ay budget kenn xamuñu toll. Te lépp ay homme politique, ndax boo jëlee 1960 ba léegi ñu doon def politique, bàyyi politique te continué wuñ def benn action te continué dund dafa bëri ci réew mi. Kon ñooñu forcément li nga mën a waat ci Yàlla, alal réew mi la ñuy dundi. Kon jàpp naa ne ñun war nañoo wane benn exemplarité boo xamante ni li fi amoon dootu fi amati. Mooy mu tàmbalee ko ci ñu wutu, tàmbalee ko ci ñun ñii fi nekkaat. Mooy li nga moom ak réew mi moom nga ràññeet la ko. Te ñii nga xamante ni ñoom lañu fi remplacé, bu ñu wanewut ñoom benn exemplarité, mooy sénégalais ñun dinañu sanctionné.
Ndax am na ci ñoo xam ne suñ projet politique lañ topp, mais am na ci ñoo xam ne liñ leen dig ne la bu ñu leen toog, bu ñu jëlee réew mi dinañu wane ne li fi amoon dootu fi amati, moo tax ñu wooteel ñu. Kon nag duñ ci demee fugg, duñ ci demee par parlo, mais dinañ ci dem ak responsabilité boo xamante ni kuñ ci téye dinañ xam ne li ñu la téye yaa ko def. Te loolu moo ci am solo. Ndax bu doon par parlo ba léegi heure bi weesu na fii nag, lii dëgg tey dëgg. Bu doon tamit mer lañ topp ak liñ ñu def pour ñu jël décision fayu, heure bi waxatuñ ko. Sénégalais yu bëree bëri li ñuy rapproché mooy da ngeen a yeex, lan ngeen xaar ci ñii. Mais ni ko Demba mi waxee léegi, temps wu yoon du temps wu mbedd bi. Lu ci nekk dafa am ñu ko war a seere. Heure boo déggee ñu ne Cheikh Thioro mi ngi wax ci dossier yooyu rek, Cheikh Thioro wàcc na yoonam. Loolu dafa am ñu ko dénk te ñu ngi koy seere, te jàpp naa liñ ci war a def Sénégal yëpp dinañ xam ne lii lañ ci war a def.
Kon jàppoo ni daal ñoom dañ def li ñu war a def, dem gisanteeg sëñ bi, waxtaan ak moom, parce que aussi dëkk boo gis bu amee pouvoir dafa am opposition.
Waaw, xam nga sëñ Mountakha moom fi mu nekk rek fa la nekk, fekku kenn moom fa mu toog la toog, ku ci nekk yaa ko fekk si. Boo waxee dina la déglu. En général ñu mel ne bu ñu fa ñëwaan di wax daf leen di boole kenn mu tontu leen, mais boo xoolee bii moo jëlal boppam tontul boppam. Kon am na message bu mu bëggoon ñu yóbbaale ko. Li ci ëpp solo nag mooy dama am ci ñi yaakaar. Ah, ñoom bu doon ay am nañ tuuti deretu gor mi ngi daw seen yaram wala am nañu taalibe, dañuy génn def déclaration ne fi sëñ bi am yaakaar dañ ko contre.
Absolument.
Waaw, bu doon am nañu taalibe wala deretu gor mi ngi daw seen yaram, buñ paree dañu def déclaration ne fi sëñ bi yaakaar, ñi sëñ bi am ñoom yaakaar, ñooñu dañ leen di gunge. Ndax sëñ bi moo ne dama am ci ñii yaakaar.
Wax ju leer.
Xam nga sëñ Mountakha nit la koo xamante ni fi mu nekk ak ñoom fi ñu nekk malheureusement dafa sore.
Bokkul.
Waaw, te daana def politique, kon xam na bu baax a baax àdduna, xam na liy xew tamit. Malheureusement nag ñoom ñi demoon 90% xamuñ sëñ bi. Moo tax ñuy doxalee noonu ñuy doxee. Mais daal ñun dañ koy épargner, dañ koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool.
Mais pourtant nag sëñ bi feeñ seen kanam ba ñu génnee de.
Waaw, dafa mel nag bu ñu génnee seen yaram bàyyi ko, mais ku loolu di jooy yaa xam ne ngay jooy.
Absolument.
Te nag délégation bi am na xar kanam yoo xamante nii ay bis la, ay bis leen fi des.
Ah, sëñ bi, yow dafa mel ni nag am na looy junj te ci lu nit ñi xamul.
Dégg naa mu tudd 200 millions.
Effectivement, parce que loolu ci période Covid bi la.
Xam nga Xam nga dafa am lu fi xewoon.
Covid bi la woon.
Waaw, Salam Sénégal la de, nañ ko waxtaanee rek.
Ñun ñii di wax ak yow yàgg nañoo génn Touba. Ñu dugalaat ñu suñ kër yi, amul droit génn. Jamono yooyu ñu def ay téléthon, yéen seen télé yi yaakaar naa bokkoon na ci. Am na yeneen télévision yi ci bokkoon, ñu dajale xaalis Sénégal yëpp jox ko benn nit. Kooku warutoon a xalaat sax di jéem a voyager bay bañ koy dëpp ci aéroport. Bala moo dem war nañoo leeral xaalis boobu fan la ko dugal ak nan la ko dépensé.
Non, Mansour Faye nee na deful dara sëñ bi. Nee na notifié wu leen ko.
Nee na kenn dara, kenn toppeewu ko dara, amul benn décision justice
xelam dal na, il ne se reproche de rien, mais li mu bëgg rek mooy mu xam lan ngeen koy.
Yaa Moussa, man loolu laa ko ñaane Yàlla. Man nii nga ma seen ñaanu ma Yàlla benn Sénégal am jafe-jafe, yéene ma kenn jafe-jafe. Su ma sañoon loolu muy wax loolu moo koy dal. Day dem ñu ragg deram, ñu ne ko Mansour di Sénégalais yi doon duuti wu ci yow dara nekku ci, demal nga ñibbi. Mais gëm naa ne loolu amul, ndax tamit li fi xewoon ñun ñëpp fi la ñu fekk. Marché yi dañ ko doon joxe xam nañ ko. Xam nañ Mansour avant muy def politique ak bi mu defee politique ak bi mu jógee ci pouvoir. Kon am loo xam ne soxlawul ngay jàng door koo xam. Mais daal li am solo mooy ñoom nañ xam ne réew mi dañ leen ko joxoon 12 ans. 12 ans yi nattal leen ay bit sa nattalaat leen bit si. Dañoo am devoir leeral ñu li ñu leen nattaloon fan lañ ko dugal. Loolu simple, c'est simple. Kon nag jàpp naa ne dem di boole jeeg dem naan ñii.